Khelcom Matin, xibaar yu leer, xibaar yi gaaw nag te dëggu. Khelcom Matin, abonné leen. Khelcom Matin, xibaar yu leer, xibaar yi gaaw nag te dëggu.
Mbaa yéen a nga ca Yewwi Askan Wi ñoo bëgg yóbbu njiitu réew mi Macky Sall ci kanam Haute Cour de justice, ndaxte Ousmane Sonko ki gaayam ci bés bi la journée moom Macky Sall njiitu réew mi daa war askanu Sénégal gépp. Ci seen janoon taskatu xabaar ni ki démb la ñu fësal ni ab pétition la ñu bëgg samp ci réew mi, jagleel ko Macky Sall njiitu réew mi. Waaye Yewwi yemuñ ca, ndaxte nee nañu beneen plainte la ñuy jël lal ko ci kaw Djibril Ngom di waaji fàqoon seen liste yi ca Matam. Bés bi le jour dégg li gaay groupe E-Media bi ne bëgg-bëgg waa Yewwi nag boo mayul du sotti, ndax Macky Sall njiitu réew mi constitution bu Sénégal moo ko garanti ar ko teg ci. Source ne waaye Yewwi kay ñaari guerre lañu samp ci réewum Sénégal, benn bi ñu jëmale ko ci Djibril Ngom, ba ca des jëm ci njiitu réew mi Macky Sall. Les Échos ni Yewwi kay nee nañu pétition dëgg la ñuy samp ci réew mi, fas yéene yóbbu Macky Sall njiitu réew mi ci kanamu Haute Cour de justice, ndaxte nee nañu moom Macky Sall daa war askanu Sénégal gépp. La Tribune ne ginnaaw dalal gi mu def Djibril Ngom di waaji fàqoon ak liste coalition Yewwi Askan Wi ca Matam, looloo merul ba futt coalition Yewwi Askan Wi ba tax ñu ne seen bëgg-bëgg mooy daaneel nguurub Macky Sall bi, ndaxte ñoo Ousmane Sonko, Khalifa Sall ak Malick Gakou. Waaye Yewwi daal ci kaw gàttal nee nañu pétition dëgg nag la ñu samp ci réew mi, ginnaaw ba nu ko siifee ñoom ñëpp seen bëgg-bëgg mooy askanu Sénégal gépp siife ko. Bu ñu noppee saisir pencum ndaw réewum Sénégal ngir yóbbu njiitu réew Macky Sall ci kanamu Haute Cour de justice. Ñoom waaye Yewwi Askan Wi yamu ca, ndaxte nee nañu bataaxal dëgg nag la ñuy def jëmale ko ci Union africaine ngir jébaane Macky Sall, ndaxte gars yi nee nañu moom Macky Sall bi yayoowul sax jiite réewum Sénégal, waxuma la ak Union africaine. Problème yi démarré na de. Direct News ne Ousmane Sonko ki gaayam kay waaye Yewwi danoo dal ci kaw Macky Sall njiitu réew mi, ndax luñ ko yàqul démb ci seen janook taskatu xabaar yi dañ ko fàtte. Le mandat ne waxtaan wi Macky Sall bëgg sumb ci réew mi, waaye Yewwi nee nañu demu ca te duñ ca yónnee. Yëgle kaay bi ne Yewwi kay nee nañu Yewwi dañoo lànk tëdd ci naaj bi ba banku ne duñu wuy ji Macky Sall njiitu réew mi. Laas ni ñoom l'opposition bi nee nañu dinañ def proposition de loi ngir xeex góor jigéen ci Sénégal. Bés bi le jour dégle kaay groupe E-Media bi ne préfet bu Ndakaaru ginnaaw marche bi nga xam ne gàntal na ko gaay yi aljuma gi ñu génn, tey ji nangu na ko. Bés bi ne Y'en a marre ak waa FRAPP nee nañu yoon a ngi jéng ci réew mi, te nag lii dañ ko war a jubbanti mu tegu ci yoon, ndaxte nee nañu lii am ci réewum Sénégal ci wàllu yoon daal dafa war a jeex. Lii quotidien bu dee préfet bu Ndakaaru nangu na manifestation bi ñuy amal niki tey ji, waa Y'en a marre ak waa FRAPP nañ ko sante Moundiaye Cissé ak Alioune Tine, ndaxte ñaari gaay ñoo ci dox tànku jàmm ba préfet nangu manifester bi niki tey ji. La Tribune ne ci aljuma ku tàng jër ba noppi bëri nit la ñu jëm niki tey ji, ndaxte manifestation bi gaay yi woote ay coalition parti ki syndicat yu bëri nee nañu kenn du leen fa jiitu. Régie publicitaire yi waxi noppi. Yéeglekaay bi ne ñoom ñëpp a joxante daje tey ji ginnaaw jullit aljuma gi ba noppi. Critique ne waa Y'en a marre ak waa FRAPP nee nañu yoon a ngi jéng, maanaam justice kumba am ndey kumba amul ndey moom ci réewum Sénégal, te lii moo fi war a jeex. Njiitu UMS ci critique mel ni ko leen tontu, ndaxte nee na yoon gu tëddee njaaxaanaay moom ci réew mi te loxo kenn nag nekku ca, du loxo njiitu réew Macky Sall ak kum mënti doon ci Sénégal, ndaxte Ousmane Chimère Diouf nee na yoon mësta jéng ci réew mi. Vox Populi ni justice kuma am ndey kuma amul ndey kay moom ci réewum Sénégal, waaye kaddu yooyu waa UMS nee nañu bëgguñu ko dégg tey ni ki ëllëg. Terewul waa Y'en a marre, waa FRAPP ak waa Yewwi ñoom ñëpp tey ji nee nañu ci mbedd bi leenu jëm. Ñu dem ci Les Échos fekk fa jiitu UMS du Ousmane Chimère Diouf muy défendre magistrat yi ci Sénégal ba noppi di yebbi dëggam ginnaaw sonk yi nga xam ne bés bu nekk ñu ngay def yoon justice ci Sénégal, rawatina magistrat yi ci Sénégal. Source ne njiitu UMS kay nee na gisul benn problème ci Macky Sall njiitu réew mi li mu desee ba tey ci Conseil supérieur de la magistrature. Moom Ousmane Chimère Diouf yamu ca, ndaxte nee na gisul benn problème ci affectation Souleymane Teliko ca Tamba. Las ne Ousmane Chimère Diouf kay nee na bu dee yoon a ngi jeng wala boog justice bu Sénégal dara moom bu timee ñoom ñu sekk justice yoon ci Sénégal lu ji njaak ñooma. Sud Quotidien magistrat ci Sénégal nee nañu danañ xel seen tànk tubéy ngir élection yi ci Sénégal leer nañ te togg ci yoonu siraatal mustaqim. Bés bi ne Bibi Baldé génn ci pataralam wax ci coow li nga xam ne moo jolli ci poste jamono ji, ginnaaw lu ëpp benn milliard suñu koppar yoo xam ne moo fa naax saay. Yëglekaay bi ne moom Abdoulaye Bibi Baldé janook taskatu xabaar yi la gonte ni ngir dem ngir yebbi dëggam ak fësal ak ragu ba seet wicc ci coow li nga xam ne moo jolli ci poste. Source ne Bibi kay jël na lépp xëpp ko di ko jiitu ci poste, ndaxte nee na coow li jolli ci poste bi takku ci laalewu ci. Coow dëgg nag moo jolli ci SAR. Libération ne marché yaa ma neex gu toll ci 200 milliards moo fa jolli. Yëglekaay bi ne li gën a doy waar ci mbir yi nag, Manar Sall njiitu Petrosen ne day bëgg a sauver SAR, te moom la ñu ko dénk waxtu wi ci sukuraat dëgg nag la nekk. Vox Populi ne jàppante gu tar démb moom ca DIC, division des investigations criminelles, ginnaaw coowal passeport yi jolli ci Sénégal diggante présidence ak ministère affaires étrangères ci Sénégal. Yëglekaay bi ne civil yi ak gendarme yi démb yoonu tuumalante, ku nekk dugal sa morom bu mu dugg. Yëglekaay bi ne ñaari gendarme yi nag ñu ngi ca garde à vue te ñi interpellé ñoom ñëpp ni ki démb, tey ji lañ leen di defeere. Bés bi Soleil ak Le Quotidien jox kàddu gi njiitu réew mi Macky Sall muy wax ci pétrole gaz bu Sénégal. Moom Macky Sall nee na pétrole bee gaz bi mën na doon musiba ak loraange ci askanu Sénégal gépp. Moom Macky Sall ne bu weesoo développement bi nga xam Ne bëgg nañ ko ci pétrole gaz bu Sénégal bi, gisu ci beneen jafe-jafe. Les Échos ne benn doomu Sénégal bu dund ci Espagne moo rendi jabaram ci kanamu ñaari doomam. Yëglekaay bi ne waa ji 37 at lañ ko fëgg ak alamaan bu toll ci 570 millions. Ibrahima Sy mi ñu faatoon ca Kër Massar, ay mbiram Libération ci la xëy ni ki tey ji jox kàddu gi waa ji ko faatoon di Bàcc Géey, ñu gën ko xam ci Sàkkumba. Yëglekaay bi ne 2000 moo leen boole ba bàcc faat Ibrahima. Ñu bàkku jëm ci làmb ja sur làmb. Yëglekaay bi jox kàddu gi Lac de Guiers 2, muy joxe xalaatam ci jàkkaarloo Tapha Tine ak Boy Niang 2. Lac de Guiers 2 nii saa bu Tapha Tine ak jàppee ci ngemu Boy Niang 2 mooy combat bi tas na, ndax wax ji jeex na. Li jeexagul koy mooy coolu jol ci kaw SJ. Bés bi le jour ci xale man day Ana Njaay ni benn xale bu jigéen bu ñuy wooye SJ am na jabar, am na jëkkër, te jëkkër ji mu nga ci Espagne. Moom la benn faram bu ma xamante ci Facebook bi ëmbal, mais da ngay seet loolu.
Khelcom Matin, def leen ko seen moomeelu bopp. Bu leen fàtte abonné ci chaîne bi, def ko seen yitte, bés cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru.
Khelcom Matin officiel di tànneefu Serigne Saliou, moomeelu askan wi.
Dee leen gën di abonné tey partage vidéo yi tey laal ko.